Comptoir commercial Lamp Babul Mouridina, kër Soxna Yaay Mariam Cissé, Cheikh Abdou Mbodj, Thiès, Parcelles Assainies unité 2, en face rond-point Pono bi. Alimentation la bopp, lépp luy xeetoo ak wàllum produit alimentaire daf koy def: ceeb, dawlin, suukar, farine ak ay xeetam. Lii di moutarde pàccal, kaani pàccal, poobaru ana, poobar bu mokk, kaani bu mokk, mboolem xeeti boisson yi daf koy def. Xeeti presiya yi yëpp am na, ndox yi kiran, ndoxu sachet, ndox bu 100 francs. Lépp lu waay yittewoo, wooteel ci numéro yii may bëgg a wax: 77 284 12 11 wala 33 999 10 95, nga jokkoo ak seen gérant ba Cheikh Abdou Mbodj wala kii di Assane Ndiaye. Foo nekk ci Sénégal des na lu ko livré ak seen livreur bu Pacifique bii di Serigne Assane Mbodj. Lii di boo fa demee des na la dalal, yaatal la ak yiir la ci lépp loo bëgg nag dana fa jàppandi ak comptoir commercial Lamp Babul Mouridina. Léppay baax, léppay baax, barke borom baax. Woote leen gaaw te dem xoole.